Jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñoomati mbégte, kontaan ma baax a baax Babacar, mais ñoomati mbégte bu baax ñu seet si nga xamante mooy docteur Abdoulaye Diallo. Tey ñu fas yéene waxtaan nag ci li nga xamante ne mooy ci benn jàngoro bu doy waar, mooy ci mbirum siti. Ci lañ bëgg a tey waxtaanee, mooy waxtaan ci li nga xamante ne mooy lu am solo. Docteur, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Maa ngi lay fay, di leen naan asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen baalu ak di leen baal ak, di ñaan Yàlla sama borom mu jéggal ma. Tey yëpp julliwu ma.
Ah, su tey julliwoo?
Dama ko bëgg a bàyyi tuuti tranquille tuuti. Chaque minute rek allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar rek di tudd Yàlla rek. Dama ko bëgg a féexlu tuuti, dafa sonn.
Mu noppal.
Noppalu tey, tey repos am la.
Loolu de yéeme na moom.
Maa tey.
Waaye Yàlla mu noppal.
Julliwuma suba, Yàlla xam na ko, il est minuit presque, ah, te duma fay de. Bor kay sama diggante ak sama borom boobu ñeme naa ko. Bor bi sama diggante ak sama morom boobu laa ragal. Waaye man sama borom raxmaan la, raxmaanam bi lépp xaj na ci. Ayca, poser sa question.
Damay ñëw tey ak yow ci li nga xamante mooy ci siti ka ñu gis am na yu feeñ, am na yu nëbb, am yu yàq ay yaram ak di xasan et cetera.
Non.
Ban?
Voilà nag, Sénégal yépp jox micro bi, Sénégal yépp lii la ñu foog.
Waaw.
Siti dafa am bii, dafa am bii, dafa am bii, dafa am bii, c'est pas vrai. Fii ngay xam ne gars yi mënuñu faj nag, parce que ñoom ñëpp seen xel mooy siti am na bu nëb, am na bu feeñ, am na buy xasan, am na buy ër, comme ni nga ko waxee nii. C'est pas vrai. Fii nga xam ne gars yi mënuñu faj siti, germe la buy nekk ci deret. Képp kuy lekk xorom danga koy am. Tu as compris? C'est comme ni ngay transpirer, derme bi ni muy génnee transpiration, deret bi aussi ci yàpp bi ci biir muscle yi dafa am lu muy génnee. Ndox boobu mooy ndoxu siti, germe la bu nekk ci biir deret buy créer beaucoup de choses, beaucoup d'autres maladies nag. Comme ni ñuy waxee, tout vient du Big Bang. Man j'appelle siti le Big Bang. Tubaab nag xamu ko, bu ko xamoon man duma faj, du ma ne ñun duñu faj, parce que man pour man sax benn ku mën faj amu fi ku dul man, loolu laa gëm. Comprendre nga? Parce que ñi may gis ñii di wax ci rajo ak télé yi waxuñ fi dara di man gisuma lu ñu faj, waxuñ sax ni ñuy fajee, ils ne parlent ni technique ni rien. Bon, maintenant siti germe bi mën na dem nag, conséquence am mooy xasan, conséquence am mooy dafay ër, conséquence am mooy dafay tache, conséquence am mun na lakk sa peau ba nga mel ni ko am jiit, conséquence am mun na lakk sax sa dënn fii weex tàll, fekk da nga nekkoon nit bu fekk da nga nekk nit bu ñuul. Conséquence am mun na lakk aussi peau bi ba nga foog ne ay jiit nga yor, fekk yoroo jiit. Siti mun na xonkloo lèvre, siti mun na dagg karaw, siti mun na siifloo ay nopp, siti mun na tàngaloo yaram, siti mun na la jox ay pied d'athlète, mooy baaraamu tànk yi lu weex loolu di nekk foofu. Siti mun na xasanloo sa côté testicule yi. Siti mun na sax foofu tooyal foofu. Boo nekkul góor bu set, góor bu xasaw ngay doon. Parfois na nga dem jàkka ba ji rukkoo, yëf yi day xeeñ di am na ñu salte de. Nga mel ni rek parfois da ngay sujjóot ci jàkk ji, mauvaise haleine bi di jolli. Képp ku julli nag soccoo moom na leer na yow sa waxtu bi demul fenn, parce que benn waxtu boo julli fekk da ngaa soccu est équivalent à 70 waxtu yoo xamante ni soccoo. Yonent bi moo ko wax, du man. Moo tax temps yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom duñu yor seen soccu bu ñuy jàpp. Am na sax ñu koy ñuy sunnaal loolu. Siti ni muy créer ay heure, ay xasan, ay karaw bu dagg, ay pied d'athlète, noonu la yàqee maniw.
Nga am azoospermie wala asthénospermie wala nécrosospermie wala oligospermie. Ok, yeneen pathologie comme hypo ak hyperspermie, loolu du siti moo koy def. Mais yi ma limal kat yi, azoospermie, oligospermie, tétranospermie ak asthénospermie, lii moom siti moo koy def. Donc ku mënul faj siti mënul faj loolu. Moo tax tubaab yi mënuñ ci dara, dañ lay jox ay calmants, ay remontant rek. Siti mun na tuur ëmb, nga dem ci fenkat yi ñu lay naan ay rab la. Déedéet, sa biir moo tàng ba ëmbee wala bu ñu éjaculé ci yow, day mel ni beurre boo def ci poêle bu tàng, day seey. Siti mooy wooloo yukk ba nit ki am arthrose wala mu am coxarthrose wala mu am lombarthrose wala mu am gonarthrose. Yii yëpp c'est des familles d'arthrose, c'est des familles, même arthrite aussi ci la bokk, c'est une famille rhumatismale. Siti mun na la jox polyarthrite rhumatoïde, c'est-à-dire plusieurs rhumatismes et plusieurs arthroses dans un corps. Nga dem ba polyarthrite mooy fi ngay dem ba sa loxo yi déformé. Kooku boo demee problème yax moom, bu yax méttee, boo demee ci tubaab yi, amul luñ lay jox lu dul ay corticoïdes. Te ñëpp xam nañ ne corticoïde baaxul, ñoom ci seen bopp xam nañ ne corticoïde baaxul. Bu dee góor, doo am appétit sexuel te dalay yàq, yax yi day përëx. Jigéen waxi noppi, dalay jox infection, day joxe problème de rein. Mais calmant la pour sëddal métit bi. Man boo ñëwee ci man, booy faj polyarthrite wala arthrose, bu dee day metti trop trop trop, dama lay bindal saafara alxuraan laa lay bindal, ma jox la paracétamol alxuraan bi wala bokk ba codéine alxuraan wala boog tedol alxuraan bi wala boog corticoïde alxuraan bi, nga ciy guux di raay fi muy métti mu sedd. Mais nag saafara bi faju la, garab yi ñooy faj. Taneloo nit wala sëddal feebar bi ak faj feebar bi bokkut. Je reviens encore ci siti. Am na ñoo xamante ne benn prise siti la ñuy jël, ça fait 30 000 francs, ñu naan ko en moins de 3 semaines. Bu dee nag am na fu muy àgg, da ngay dem ba jël deux fois siti. Am na ñoo xam ne day jël trois fois siti bi ba pare nag doog a jublu ci conséquences yi. Donc on soigne la cause, dañuy faj feebar bi ci ndey ja. Moo tax duma faj arthrose fekk joxuma la siti, duma faj coxarthrose fekk joxuma la siti, duma faj lombarthrose fekk joxuma la siti, duma faj courbature fekk joxuma la siti, duma faj gonarthrose fekk joxuma la siti, duma faj maniw fekk joxuma la siti, duma faj règle bloquée fekk, parce que siti mën na bloquer règle, mën na aussi perturber règle, parce que règle bloquée ak règle perturbée anormale bokkul. Règle bloquée mooy bloqué na 6 mois, 3 mois ñëwul. Règle anormale mooy day ñëw ñaari yoon, ñetti yoon ci weer bi, wala bu ñëwee weer bi du ñëw beneen weer bi. Mais bu demee nag bu weer yi ëpp nag, loolu la ñu naan blocage des règles. Gis nga, règle dafa am ay façon. Règle bu metti dafa am, règle anormale dafa am, règle bloquée dafa am. Bu ci nekk ak garabam. Duma faj loolu fekk fajuma siti. Duma faj gaaw a daanu, góor bu gaaw a daanu, duma la faj loolu fekk fajuma siti, parce que siti moo lay gaawloo daanu. Même boo toogee di manqué appétit sexuel, loolu jëlu ngay jël garabu ngóora, parce que amoo problème mu ngóora, da nga am problème appétit sexuel. Sa bopp bu mettiwul nag, boo naanee aspirine doo gis benn effet. Donc nag bul jël garabu ngóora bu dee amoo appétit sexuel. Loolu da ngay yàq sa xaalis, yàq sa ngóora aussi, parce que nit du jël garabu ngóora fekk soxlawu ko. Dinaa si ñëwaat léegi. Man duma faj gaaw a daanu wala manque d'appétit sexuel fekk fajuma siti. Mu ngi mel ni ku tële nga impuissant, munoo jógal, wala boo jógee day gaaw a rees. Duma la ko faj fekk nga am hémorroïde, duma la ko faj fekk raxasuma sa biir. Feebar boo gis dafa am lu ko indi. Li ko indi lii moom, man loolu laay njëkk dindi.
Te ñaar yëf rek ñuy indi feebar. Feebar boo mënta am nag, ñaar la rek, soit que biir bi wala deret bi rek. Comprendre nga? Noonu aussi la ñuy raxasee deret, 30 000 francs. Boo doon tuxkat wala boo doon drogué wala boo doon, c'est pas moi, nga jël garabu buy nettoyer deret boobu am na. Astafurlah, 30 000 la woon, mais léegi nettoyage deret defaat naa ko 40 000, nekkatul 30 000, léegi 40 000 la. Parce que parce que démb je crois dama ko jox benn jigéen, ma gis ne dama ci perte à 30 000 francs, gis naa dama ciy perte. Léegi noonu la ñuy raxasee foie aussi, noonu la ñuy raxasee dënn, loolu la ñuy raxasee xol. Gisoo problème xol, mu ngi mel ni boo amee palpitation, man dama lay faj palpitation bi ba pare, mais faj la cœur bi, parce que boo palpité, c'est parce qu'il y a un problème dans le cœur. Léegi nag même yow boo naroon dem Tunisie pour intervention chirurgicale, boo ñëwee ci man, boo jëlee cœur nga wér, dootoo dem, dootoo opérer cœur bi. Te xam nga, ñëpp xam nañ ne risque bi nekk ci opération, sagantuma nag opération du cœur. Donc siti mus naa ne mooy bàyyi feebar yi rek, ñëpp reprendre ko. Siti mooy bàyyi feebar, ndeyu feebar ñi. Man maa njëkk wax fii ay ndeyu feebar, ay bàyyi feebar. Dama ne biir mooy ndeyu feebar yi, parce que colopathie mooy joxe hémorroïde, te man kese maa koy faj. Benn ngay naan garab yi nga wér. Colopathie mooy joxe ndigg bu metti. Colopathie mooy tax nga am hernie discale. Colopathie mooy duggaloo, mooy tax sa awra di duggaat. Colopathie moo tax sa bopp di metti tout le temps, du wér, ngay naan ay aspirine ak ay paracétamol adduna bi yëpp, te du dara du sotti, bopp bi du mës a sedd, parce que problème bi du ci bopp bi mais ci biir bi la. Man boo ñëwee damay raxas biir bi, la lendemain nga ñëw ma faj bopp bi mu jeex, dootoo waxati bopp bu metti. Mu ngay góor nag, ngay jigéen, attention, bopp bu metti baax na ci góor waaye baaxul ci jigéen, comme biir bu metti baax na ci jigéen waaye baaxul ci góor. Léegi nag colopathie par exemple, su ma la koy jox, même boo day tàngaloo tàng ci suuf. Colopathie day lëndëm la bët. Colopathie mooy indi hémorroïde ba sa yaram bi di diis, di fasu, nga mel ni ku ñu liggéey. Boo yeewoo pour jóg ci lal bi problème la. Foo dem, boo demee ci sëriñ fenkat yi ne la ay rab la wala ay def-def la, c'est pas vrai. Da nga am soit hémorroïde interne wala nga am colopathie rek, loolu dong la. Colopathie benn yoon ngay naan garab bi nga wér. Toujours ci siti, siti day xasoon la bët. Man duma faj bët, munuma ko, xawma ko, mais bu dee bët yi dañuy xonk di jooy tout le temps, ñëwal jël garabu siti bi rek, dina jeex. Bu dee aussi sa karaw day dagg rek wala ngay chauve, ah nara dem fii ba Turquie pour def greffe de cheveux, jaru ko. Ñëwal rek ma jox la siti bi trois fois, ma jox la garabu xasan heure bi trois fois, léegi sa karaw ñëwaat. Am ñoo xamante ne seen yaram yépp yàqu, ñooñu dama leen di conseiller ñëw jël siti bi ak xasan heure bi. Mais nag ça dépend, tantôt benn yoon ngay jël, ñii ñaar yoon la ñuy jël, ñii ñetti yoon la ñuy jël. Boobu il faut ma gis la personne ma xam. Mais bu demee ba def nag ay bul bul yi nekk kyste, kyste boobu man mënuma ko faj. Man kyste bi may faj mooy kyste interne bi nekk ci awra jigéen wala ci weenu jigéen wala ci góor. Man kyste yooyu laay faj, mais pas bouton yu dëgër yi nekk ci yaram bi. Boobu buñ la joxoon garabam sax bu ko jël. Am na ay garab baaxut. Moo tax man par exemple gis nga garabu siti du ma ko jox xale bu amul 6 ans. Waaw, je préfère ma jox la garab xasan heure bi, ma jox la garabu conséquences yi, que ma lay faj siti, parce que bëgguma tàmmaloo sa yaram bi benn famille de médicaments boo xamante ne ëllëg boo ma gisul, soo amee problème mu yax, boo ma gisul du baax. Duma la faj drépano SS fekk joxuma la siti, duma la faj drépano AS fekk joxuma la siti, duma la faj Yu bëri daal duma ko faj fekk fajuma siti. Par exemple prostate nag jarul ay raxas biir, jarul siti. C'est vrai que damay naan soit que damay raxas sa biir, soit ma jox la siti, mais am na ay maladie jaru ko. Comme bu mel ni prostate bu tëju, wala prostate buy saw loolu bëri, wala prostate bu tàng, wala prostate bu néew, wala prostate bu am góom. Yooyu da ngay ñëw rek nga jël prostate. Mu ngi mel ni infection aussi, jarul raxas biir, da ngay ñëw rek nga jël sa garab infection nga wér. Mais lu mel ni même hernie inguinale, damay raxas biir. Hernie hiatale, damay raxas biir. Reflux gastrique, damay raxas biir. Mun nga am reflux gastrique sax, boo ñëwee ma ne la au lieu ngay fay 40 000 reflux gastrique di fay 15 000 raxas biir, mu doon 55 000, jëlee juste garabu raxas biir bi nga dem nga xool faire 3 jours, boo gisee reflux arrêté na, jarul nga yàq sa 40 000. Boo gisul arrêté wul nag, nga doog a jël garabu reflux gastrique bi mu jeex benn yoon. Duma faj ulcère raxasuma biir. Yu bëri yooyu moom, il faut impérativement tu soignes le mal à la racine, comprends nga? Donc siti lii laa ci mën a wax, à part que damay moytuloo nit yi, boo amee siti waroo lekk gerte. Da lay bëggaloo nag gerte, di la koy bëggaloo trop. Am ñoo xam ne dañuy peese 2 kilos yéey, mais siti wax dëgg Yàlla bëggul gerte. Te nañu bàyyi les interdits alimentaires la. Xam nga Sénégal dafa bëri interdits alimentaires. Dañu lay naan boo nekkee xale ñu ne bu lekk nen day tax nga nulaar. Ay fen la, xam nga, ay fen la. Mais nen am na lu muy def ci doom. Nen mun na yéexuloo wax xale bi. Am na xale bi dañuy dem ba am 2 ans duñu wax. C'est parce que bi ñu nekkee bébé, il mange beaucoup les œufs. C'est comme boo nekkee jigéen bu wér, boo nekkee une femme enceinte, il faut éviter l'avocat, sinon sa bëtu doom yi dañuy yàqu. Sa doom yi boo leen juree ay bët yu jëlele la ñuy am. Donc aussi c'est bon à savoir ce genre de truc là. Siti boo ko amee, doo lekk thon, doo lekk jën yu ñuul yi comme yaboy yi ak obo, doo ko lekk. Mais je vais encore vous raconter une chose, comme dañoo bëgg xaalis ñu ñëpp. Gis nga, boo bàyyiwul di ndekkee thon, ci pauvreté ngay dee. Bàyyi leen di def ci seen gémmiñ jën suba teel. Kenn du ndekkee jën. Mën nga nag nga yeew nga lekk dara, nga lekk supp, nga naan supp, wala nga lekk tuuti yàpp. Au bout de vers 10 heures, 11 heures, midi nga lekk thon bu la neexee. Boo digéré ba pare nga lekk thon wala nga lekk jën. Mais yeew rek, wax dëgg Yàlla, sa ndekki bi formé de thon et de jën, loolu day appauvrir nit. Mu ngi mel ni nga tëdd dëpp, tëdd dëpp day dëpp wërsëg. Man mii di wax ak yow, saa yoo gisee ma bëgg may tëdd rek di bëgg a dëpp, ça veut dire que semaine boobu du neex. Saa yu ma yeew ma gis ne bi ma yeew dama dëpp woon, journée boobu xam naa du neex. Nit booy dem ci kaw lal, dangay def li Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax, dangay fëgg lal bi ñetti yoon, soit avec ta chemise, soit avec tes oreilles, soit avec ta main, wala nga lal rek correctement. Bu dee lal bi dafa, c'est-à-dire damay wax ci ñoo nga xamante ne dañoo mel ni man, seen lal bi, seen lal du laleeku quoi, il faut nga fëgg tuuti. Bu dee lal bi laleekul, nga fëgg tuuti. Bu dee nag dafa laleeku, nga lal ba mu jekk nga tëdd. Booy tëdd, fexeel ba jaaxaan, fexeel ba nelawee jaaxaan. Boo bëggee la lendemain sa journée neex. Éviter aussi di sol ay pyjama yu ñuul, solal lu weex. Képp nag ku jóg fi ngay teg sa tànk nga ne: fatawakkal ala al aziz rahim alladi yaraaka xiina taqum wa tuqallubaka fi saajidin innahu huwa samiul alim. Nga baamtuwaat ko ñetti yoon. Saa yoo ko defee, fi nga jóg teg sa tànk ci suuf, loo ñaan Yàlla ci journée boobu, Yàlla day nangu. Aaya bi mu ngi ci surat les poètes.
Fa tawakkal ala al-azizi rahim alladi yaraaka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwa samiul alim. Loolu dafa baax parfois ñuy baaxee nit ñi ay secret. Gis nga, walaqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Boo ko defee 198 fois fajar fajar nga def ko, tàggoo nga ak ndóol, tàggoo nga ak ndóol. Bu dee képp ko amul gul xaru tabaski, boo defee tabaraka alladi biyadihil mulk fi weer bi feeñee nag ba ci troisième jour bi, saa yoo ci amee jot nga def tabaraka alladi biyadihil mulk 6666, di nga am xar, di nga am yére, di nga xotti say doom ak say jabar, incha Allah. Voilà. Ak lan encore? Boo bëggee takk jabar, yëf yi jafe, parents yi bañ, wala yow nga bëgg ku góor ki, parents yi bañ, tout ça, wala Yàlla mayul leen wërsëg pour xew bi am, yow mi góor, boo defee 1000 suratu sharax, mooy alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladi anqada dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Boo ko defee 1000 fois sans parler à personne la nuit, tey par exemple yaa ngi ci guddi talaata, veille de talaata, boo ko defee 1000 en une seule assise, wala même bu dee da ngay doxantu ci tali bi pour def 1000 pour bañ a nelaw, nga def 1000 mais sans parler à personne, sans décrocher le téléphone, sans lire un message, nga concentré wu ci 1000 yi, ci course bi ngay def. Tey veille vendredi bi, yooyu veille mardi bi, veille mardi prochain day fanaan sa ginnaaw, muy sa partenaire góor nag wala muy sa partenaire jigéen. Mariage bi, même boo amuloon dërëm, incha Allah Yàlla day ubbi bunt, kooku dina fanaan sa ginnaaw mardi. Defal nag 1000 alam nashrah yi, def ko adiya sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nit soo bëggee sa yëf gaaw, say ñaan gaaw, lépp looy def ci jaamu Yàlla, def ko adiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comprendre nga? Mais nag boo defee suuratu sharah bi 1000 yoon, attention, bàyyi ko, sinon da ngay mel ni man, da ngay bëri ay jabar. Man le fait que ma ko doon defal nit ñi moo tax ma bëri ay jabar, ma bëri woon bokk ay jabar. Comprendre nga? Léegi moom nekkatuma góor sax ba am jabar. Boobu c'était une parenthèse. Def del leen ubbi sax kaamil, même boo leen mënul jàng, da leen ubbi kaamil, ngeen am tiyaaba. Tiyaaba bi ngeen di am, ngeen jokk adiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man de Diallo, sama àdduna lépp danga ko jox adiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma saraxee, def naa ko adiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma waxee lu rafet, jox naa ko adiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi-léegi def naa jihaad parce que dama jël sama xam-xam tasaare ko àdduna bi. Loolu jaamu Yàlla la. Bu dee am na tiyaaba, may naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii ko def, def ko adiya Yonent bi, bu même chose yi mu am, man am naa même chose, waaye sama même chose boobu may naa ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man sama dund, lu ma fi def lu baax, def naa ko addiya Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man kay lu ma leer te leer mooy moom alaxira su ma yegsee, yu bon yi laa fay fekk, waaye yu baax yi moom yépp yabal naa ko ci Seydina Muhammad. Man moom xam naa safara laa jëm, parce que li ma liggéey yépp def naa ko addiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ndeysaan suñu dëkk ndox yi coupé, ñu ne sama forage rek kay dox, boo ko defuloon fi kenn du naan. Ay nel amin, ay nangam nangam, ku nekk di wax, ñuy yónni seen message vocal seen groupe yi. Wallahi yëngaluma sax, defuma na sax, ça m'a fait ni chaud ni froid, parce que tiyaab bi xam naa ne moom moo ko def, naa ko addiya Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.